Nee na Sëriñ Bamba waaxu dikk ba dikk jox Seydi El Hadji Malick loxo. Nee na Maodo jox ko loxo, au lieu mu bàyyi ko fi mu taxaw, Maodo xiddi ko kanamam, ni ko nii puus ko ba mu xiddi digganteem ak nit ñi. Maodo ni ko waaw Mor Bamba, lii lan la? Mu ni ko nit ñi. Mu ni ko nit ñan? Mu ni ko taalibe yi. Mu ni ko taalibe yi kan? Mu ni ko samay taalibe. Mu ni ko luñ la toppee? Mu ni ko dañuy barkeelu. Mu ni ko ci lu ñuy barkeelu? Nee na mu ni ko ah, xanaa neen nga dañuy barkeelu ci man. Alaaji Malik ni ko lu nekk yow? Sëriñ Bamba ni teg. Mu ni ko àggal suuf. Mu àgg suuf. Mu ni ko Mor Bamba, lii ma lay bëgg a wax, su ma la ko waxul ba ëllëg mu daje ca kanamu ñanu boole woon mbokk bi ca àllaaxira, mu ni ma lu tax gàgganti woo ko woon, kon danaa rus. Kon nag danaa la ko wax, boo defee baax na, boo deful baax na. Mor Bamba, Mor Bamba, addina bu njëkk caga la woon, jigéen bu amul jëkkër, góor bu ko mës a bëgg sañ nga caa dem. Mu ni ko léegi nag am na jëkkër, te jëkkër bare na doole lool te fiir na lool, ku mu yëg ni bëgg nga ndaw si mi ngi sa kaw. Te mooy kan? Mooy tubaab bi. Wattandikul sa bopp, lii nga def du dëgg, du yoon. Mor Bamba, maa la mag fuuf, loo gis lu ma gis lu woon. Waaye wolof kumpa lay jaamu, jaamuwul Yàlla. Bu ñu la xasee tudde sëriñ wala ñu tudde la leneen, borom xam dugg ci biir ne tëj ko, daañu la yéege maqaama boo àggul. Kon nag da ngay génn nga defi tool liggéey, nga tàllal téere bi jàngale. Bu ko defee naafeq yi dem, ñu ci dëgg yi def ci yow. Waaye boo ko deful, daañ la dugal kàmb goo xam ni borom ak réew mi dana dal ci sa kaw, te bu boobaa kenn du ci man dara. Lii nag maa ngi la ko wax, boo ko defee baax na, boo ko deful baax. Mu ne ko sàllaaw, bu ma demee danaa def li nga wax. Mu ne ko ah, fii ma toog tey. Mu ne ko lii nga ma fekk may def moom lay def ci ngoon bi, suba si damay bay. Nit yi dëgg doog nga fi nekk, waaye nit caaxaan nekk. Yow nag nit caaxaan ya ànd ak yow, lii du dëgg, ba ko. Sëriñ Bamba dem. Loola bésu talaata la, talaata, talaata, àllarba ba àllarba ja dellu see, sama papa Alaaji Umar Wele ne ñaari naaru góor ni dër ni ko jàpp nañu sëñ ba. Moo doon kuy sëriñ ba. Sama papa Alaaji Umar Wele ne ma ne ko Mor Bamba, mu ne ah, cur ci jam ku ko jàpp? Mu ni tubaab bi. Mu ne ana Masamba Mbàkke? Ñu ne ko ma nga fa. Mu ne jàpp nañ ko? Mu ni déedéet. Ana Cheikh Abdou? Ñu ni ko nekk ko. Mu ne jàpp nañ ko? Ñu ni déedéet. Mu lim doomu baay yëpp, ndax jàpp nañ ci kenn? Ñu ni déedéet. Mu ne cur ci jam, man Malick de ku ma fekkoon sama mbooloo mi bëgg ma jàpp, bala nga maa jàpp daal tëgg ci mbàqu ñëpp soog a am ci man. Ah, waaye nag waxoon naa ko, waaye nag waxoon naa ko, waaye baax na, dal dina ci pat waxu ca, waxu ca ba ñu yóbbu Sëriñ Bamba Gabon. Gannaaw bi ñu ko yóbboo Gabon ba mu am 5 ans, Seydi El Hadji Malick soog a jóg. Am na benn tubaab bu nekkoon Njaaréem, commandant cercle ba booba jamono, ñu koy wax commandant Théonier. Théonier bëggoon na Seydi El Hadji Malick bëgg boo xam ne nit ñi tuumaal nañ ko sax ci ne tuuboon na, waaye nag kumpa la, El Hadji Malick wax ko kenn, te Théonier xam naa waxu ko, waaye nag bëgg ci Maodo. Comme que nekk na xaritu El Hadji Malick nag, El Hadji Malick jóge ci dem Njaaréem seeti Théonier ni ko sama jàpp booba ba léegi yóbbu ko ci àll bi day ca borom Ndar waxtaan ci ak moom, mooy gouverneur du Sénégal. Yaakaar naa ni buñ ci waxtaanee ak moom te fekk yaa waxtaan ak moom direct, li nga ci bëgg dana la ko ci defal. Ñu joxante rendez-vous daje Saint-Louis. Ba ñu daje Saint-Louis, ñu ànd dem ci gouverneur du Sénégal. Bi ñu demee ci gouverneur du Sénégal waxtaan ak moom, gouverneur du Sénégal wan Hadji Malick ni ko dana waxante ak gouverneur général pour mu waxtaan ak ministre de la France d'outre-mer pour ñu toppatoo ko, waaye yaakaar naa sagam sa bëgg-bëgg la te wax nañu leen ko rek, li nga bëgg daañu ko def, dana ñëw. Bon, ñu toog à peu près un mois, un mois taqdiran, borom Ndar, c'est-à-dire gouverneur du Sénégal, wax Théonier ni ko na nga dellu ci yaag El Hadji Malick.
Ñu dellu si, mu won ko ni ko may nañu la bateau bu jëkk a jóg daañ ko ca def mu dikk Sénégal. Keroog bi ñu jëkkee ba am bateau, jël ko dugal ko ci biir bateau bi, le gouverneur du Sénégal signalé El Hadj Malick ni ko kat sa waaja dugal nañ ko ci bateau ba mi ngi dikk, seulement fii la ñu la koy libéré ci Ndar. El Hadj Malick dematul toog Ndar. Dama bëggoon bu mu wàcc mukk bëccëg, ndax bu wàccee bëccëg mën na juraat yeneen histoire, ndax ñi mu fi bàyyi du ñuy nit. Bi ñuy jullee timis ba àggal, fekk na am na ci ñenn murit yi ñu dégg ni sëriñ bi ñëw na, ñu commencé soow ci biir dëkk bi. Gouverneur du Sénégal wax El Hadj Malick ni ko dégg nga coow li, mu ne ko bu ma leen déglul déglu coow li. Keroog El Hadj Malick moo fab jàllaabeem ak tuuti ak tubéy wàññi ko yëpp ba mu war a tolloog moom, mu bokk ko dikk ànd ak commandant Théonie ak gouverneur du Sénégal ci gannaaw timis, ñu dikk dugg ci biir bato bi ba dikk ci néeg bi mu nekk, ñu ubbi ko. Biñ ko ubbee sëriñ bi ñu génne ko, fekk mu ñu ngi ko solal kiloot ak xaw ma nu mu tuddati sort ak ci bu gàtt, waaw c'est ça, mu def tànki neen, bopp bi sëq lool, mu ñaaw lool, kanam gi ràpp lool. Hadji Malick ni ko astafurlah, gouverneur téye ci loxo bi dal ni El Hadj Malick am, mu jox ko El Hadj Malick téye ci tiwu jara bi, mu ne gouverneur ni ko mangoog lu mu Mu ni ko ñam wi jëkk dugg ci sama biir kër El Hadj Malick lañ koy togg. El Hadj Malick gees ñu El Hadj daam yónnee ci El Hadj Malick, El Hadj Malick wax ko maam Roqay Njaay yaayu Cheikh Sidi Aboubacar, maam Fat ci sama maam di taawu maam Roqay ak El Hadj Malick ma nga fa. Maam Roqay Njaay woo ko ni ko na nga dal di jóg gaaw ñu seeti lu ñu toggalee gan bi. Mu ànd ak sunu benn doomu kër bu ñuy wax xëtt seen Aminta Seen, ñoo ànd dugg biir Ndar dem wut jën dikk toggal ko ceebu jën ci guddi yi. Bu ceeb bi pare, sama bàyyi El Hadj Umar Wele mii moo ko yenu ànd ak góor gu ñuy wax Abdourahim Dieng, moo doon yëlimaani jumaa ji, yëlimaani waxtu yi juróom. Abdourahim Dieng moom la ñu mayoon Xadi Dieng mi baane mi Moor Masamba Jéeri Dieng jur. Ñoom ñaar ñooñu Abdourahim ak El Hadj Umar Wele ñoo yenu ñam wa yóbbu ko kër El Hadj Daam. Ba ñu demee, nee na bi ñu yéegee ba ci escalier bu mujj, noo ngi fekk benn murit bu bóof di xiiru comme xaj, ñu lii lan aju sëriñ bi. Nee na ñu dugg jox sëriñ bi ñam wi, toog ci bunt bi di xaar mu desal pour nu lekk ci taali bi. Nee na mu lekk ba àggal, woonu nu jël ndab yi, mu ne bu ngeen demee ngeen gërëmal ma góor ga bu baax. Bët set Alaaji Malick dem ci gouverneur ànd ak tewoñi. Léegi toog ak jàkka, mu wax ko téwoñe, téwoñe wax ko Alaaji Malick, Alaaji Malick ni téwoñe na nga ko daggal tool, daggal ko fu mu def jàkka, ndax ndongo sañ na loolu, sañ na am jàkka, sañ na am tool. Mu daggal ko fii mu def jumaay Njaaréem. Ndigalal Seydi Alaaji Malick la ko commandant téwoñe daggal. Après muy dem di law ba fii mu def Touba, ñu tudde Touba, foofu la ak la. Ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu mu ba Cheikh El Hadji Malick génn àddina. Keroog bi mu génnee àddina le 27 juin 1922, mu tàgge ko Tiwaawan. Tiwaawan woo Modou Moustapha Mbacké ñu ko damay dem ci waaw parce que El Hadji Malick ni mu génn na àddina. Mu ne ko ah, Tijaan yi de daañu dégg siggil ndigale, waaye loolu murid duñ ko dégg mukk. Modou Moustapha Mbacké de moo ko wax. Teewuñu ne ko comment? Mu répété, teewuñu daal di koy bind garde ni ko jox, maa ngi dem ba dellu. Ba ñu toogee toog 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 ba Sëriñ Bamba génn àddina.
Mu dikkaat ni commandant te woon sama baay génn na àddina, ci kaw mu génn àddina nag ay fan kenn yëgul ni génn na àddina ba mu soppi mu sëriñ ba ne ci piliyaan bi mu nekkoon. Te waa ji nekkoon ci bunt bi, ma nga déglu attentivement, waa ji nekk ci bunt bi ñuy fab satala bi di ko ci defal ndox di teg ci place bunt bi, bu dikkee làmbaat satala bi du ko fekk ndox, mu dem defaat ci ndox teg. Am na 3 jours yoo xam ne bu dikkee làmb satala bi fekk toujours mu diis. Modou Moustapha Mbacké dikk mu waa ji kañ nga gëj a gis sama papa? Mu ne ko 3 fan yi gisu ko. Mu ne ko jëlul ndox mi, mu ne ko ndox mi toujours fa mu nekkoon la nekk 3 jours. Yaa taxawoon fii ci connétable bi ni ma tijaan yi dégg nañu ci ndigaale, waaye ñun murit duñ ko dégg. Nga dikk fii ni ma Sëriñ Bamba génn na àddina, pas possible, loolu mënul nekk. Mais doxal na dem ma saytu ko ba xam loolu dëgg la dëgg. Ànd ak moom ba dikk fekk góor gi fokki noonu. Mu ne ko kon nañ ko fi tëj dem service bi seen. Mu dem fekk kilifa service bi seen ànd ak moom. Bi ñu dikkee yoon yii lañ ko doon xoole, di ko seet di ko seet di seet ba ni daal ana fee moom, mais ku ko fi yëngal dana def ci réew mi feebar boo xam ni du ko jar, fii lañ koy mën a gas suul, wa illaa rek musiba dana am ci réew mi. Ñaari galère la ñu woo ñu gas ci taatu piliyaan bi ba mu xóot, ñu ba max piliyaan bi ak peel bi mu daanu ci biir, ñu fab ndox wis ko ko yéene ko ko càng suul ko foofu. Modou Moustapha génn préparé camion bu mu def yu mu def jaat bu mu def ak yooyu yóbbu Tuubaa gële def fa, ñu ni ay xeer la, ñu ni ay dénk la. Soo nga dellu si nag yónnee ci Cheikh Anta ñoom ni leen sama baay génn na àddina ba yóbbu naa ko Touba. Cheikh Anta ne c'est pas vrai, sama mag mu di mënu fi dee ba ñu yóbbu ko Touba te yëguma ko, loolu mënul nekk. Fokk témoigné moo ko gis wax ko affaire bi. Cheikh Anta nag dal di ni ko danaa la weer yow Modou Moustapha Mbacké, bés bu ñuy jaay kër gi danaa jënd kër gi, génne sama armeelu mag bi liggéey ko ba ñu xam ni fii la nekk, lee ay fen la. Moo tax keroog miraas ma 2000 francs la ñu njëkk a teg pour kër gu mag boobu ci njariñ. Cheikh Anta ni 5000 francs, boobu 5000 lépp la. Bi mu tegee 10 000 francs, Modou Moustapha tul dem, mu dem téye ci loxo téwoñe ba fële, ni ko dama bëggoon nga wax sama papa Cheikh Anta mu suturaal ma, ndax lii bu amee rek sama sax dana sàgg ci. Téwoñe woo Cheikh Anta arrangé leen ñoom ñaar ca jataay. Mu ni ko nag budul konte ak yow téwoñe, kon danaa jënd kër gi bu doon dem ba 10 000, jënd sama armée lu mag ji liggéey ko, waaye nag rus naa la, dal di bàyyi. Modou Moustapha nag bor booba war ko bu fay kër gi. Am na ba léegi ci njaareem néeg boo xam ne ku dem doo ko dugg, soo ko lépp Sëriñ Bamba nekk, mais Touba dara nekk ko. Lii moo di li am lii ñuy soow. Waaye.
Am na lu war a préciser.
Oui.
Li ñuy wax ci seen exposition bi ñu passé.
Oui.
Ni dafa am benn lettre boo xam ne bi El Hadj Malick def ko pour fii Sëñ Bamba.
Oui.
Bu fekkee ne dem nga fa.
Waaw.
Bëggoon nga wax ñu daal.
Exactement, lettre ba man liir naa ko man. Ñaari lettre la yoo xam ne Sëriñ Bamba ko bind ci loxol boppam. Te exposé nañu ca place ba ci jumaa ji portele El Hadj Malick ci yëf yi. Bon, ci côté sa côté gauche boo jubloo nii ci jumaa ji def nañ fa portele Blaise ak Sëriñ Bamba ak ñëpp ak Bouna Alboury ñëpp la. Bi fii ñu def El Hadj Malick nag ci suuf benn leetara nga fa bu Sëriñ Bamba bind ci loxoom, maag Alaaji Siise Jinge noo taxaw di ko liir, noo ànd ak ku ñuy wax Assane Mbaye ci otoom. La ca lettre booba Sëriñ Bamba ko bind muy arab, mu bind ko gouverneur du Sénégal di ko ñaan autorisation pour construire jumaay Njaaréem. Lettre booba ci suuf porte El Hadj Malick loolaa ca ne, liir naa ko bu mu jeex tàkk. Gouverneur du Sénégal la bind lettre di ko ñaan autorisation pour construire jumaay Njaaréem ji. D'ailleurs lettre ba Siise Jinge sotti na ko sax ci loxoom. Lettre bi jàkkaarloog moom nekk ci wetu ci Sëriñ Bamba nekk ak Blaise. Booba Sëriñ Bamba ko bindoon gouverneur du Sénégal di ko tuubal ci ko woote bu mu woote woon te Sëriñ Bamba jotu la dem. Xëy na ngànt jàpp na ko léegi.
Xëy na am na lu mu ci dégg wala ragal na la amoon amaat, mu bind borom Ndar lettre boobu ni ci gouverneur du Sénégal di ko wax ni ko ñàkk wuy si gi du dara, dafa fekk dama am empêchement, waaye maa ngi lay xamal ni man sama yoon nekkul ci dara lu dul sama téere ak sama Yàlla. Lu la waay mën a wax ci àddina lu dul man nitu sunna la, sama téere ak sama Yàlla rek laa xam. Loolu ñun koo xam fan nga. Léegi nag saay saay si ak rambaaj yi danañ la wax lu nekk, waaye ku la ko wax nee ko fan nga. Te it maa ngi lay xamal ni li paase woon lay rëccu, te it di la xamal ni mboolem lu ngeen ma defoon ci li paase woon baal naa leen ko. Léegi nag na leen wóor ni lu yëngooti dootul man. Sëriñ Bamba ñaari lettre yooyu noonu la, te it ku dem ma nga ñu tax bu ci ne moo ko bind bi xatti yedd yi nii la demee.